ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba, 8 fan ci weeru digg tabaski ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 8 fan ci weeru juin ci atum 2022. 8 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo wala ku ca tàmbali dara. Li ñu ciy tere tere wàccandiku moom àllarba mooy ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot wala ku ca watu. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, amul dara lu jàppandi lu dul ne yaa ko jàppandal, te it lépp loo xam ne dafa jafe, bu la soobee mu nekk lu jàppandi. Allahumma laa sahla illa jacaltahu sahla wa anta tajcalul xasna ida chita sahla. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: nit ñi bu ñu gisee aji tooñ te téyewuñu ci ay yoxoom, sunu boroom mi ngi leen di waajal am mbugal mu bàyyi koo fi moom moo xam ne day daj kàpp. Xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna annaasa ida ra'aw zalima falam yaqudu ala yadayhi awsaka an yaumuhum allahu bi iqaabin minhu. Rawahu Tirmidi.
عليك بخير ودي لمن ما.